على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي.
بشراك يا أرض طوبى يوم نلت على كل البلاد بخيس شيخ كل حلا. بشراك يا أرض طوبى يوم نلت على كل البلاد بخيس شيخ كل حلا. هذا الخديم الذي نجا المريدين من كيد المريد فخاف القبل والأمل. فمثل ضيفك لم نشر به بلد ما إن يرى بلد يبكي به بدلا.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi daje yépp, wante di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha, sa di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér, di ñaanal it Sëriñ Ahmadul Muxtaar Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, waaye di ñaanal Sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy njiitul fii tey di borom jitaay bii, Yàlla yàggal ko, Yàlla wéral ko. Moom nag moo ñu santoon ci suba ñu ñëw fi ak sëriñ Cheikh Bara Karim ak ñi jot a sëriñ Abdou Azam rek ñi jot a teew ñëpp, ñu teew fi teewal ko fi. Ndax la mu wax mooy bi may woo tisbaar jot na, ndax moom moo bëggoon a ñëwal boppam, waaye mu ni sëriñ Basiiru mi ngi def bis bi fu mu teew daanaka man mën naa faa bañ a teew, yéen ñooñu ñëpp itam fu ngeen teew bu ma amee ngànt man ngeen ma faa wuutu, bu kenn ci yéen demutoon sëriñ Basiiru mën na ma faa wuutu. Kon ñu sëriñ Basiiru ñu di la nuyu nuyoo bi gën a sell bu bàyyi ko ci sëriñ Moustapha, bu ànd ak cant ak ñaan ak siyaar ci bisub sëriñ Cheikh Thioro bi ak ndokkeel, di sakku nga jàlleel ko ci mboolem njabootu sëriñ Cheikh Thioro, góor ak jigéen, mag ak ndaw ak taalibe yépp, ndax yaay seen kilifa, yaa nekk ci seen kanam. Balaa may jàll, la mu ca jëkk la mu njëkk a wax mooy na nga leeral njabootu sëriñ Cheikh Thioro, muy doom, muy taalibe, muy jarbaat, muy ku mën a doon tam aju ci sëriñ Cheikh Thioro, na xam ne am na jëwrin, te am na jëwrin ju mat jëwrin, te seen jëwrin itam lantinoor la, ndax daraam loo xam ne dafa jóge ci yéen jëm ci sëñ Touba di jàdd fenn te jàddee ci moom amul, ndax lu mu ca doon ma ngay liggéeyal sëñ Touba liggéey boo xam ne bu ko fa jàddaloon sax jàddal na ko fu mu war a jàdd, rawatina nag liggéey ba muy liggéeyal sëñ Touba muy jàng ak jàngale di ca def la ko war, ba noppi nag la ko war ci digganteem ak sëriñ bi itam mu di ko def ba sëriñ Moustapha di ko seere. Te yaakaar naa ñun mën nañ cee seere lu bari, ndax nekkoon nañoo ak moom ci sëriñ Cheikh ci bi mu nekkee ak sëriñ Bassirou Khoudia, bi mu fi wutoo sëriñ Cheikh Thioro it ñoo ngi koy gis. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na sëriñ Sidi Muxtaar ñëw itam am liggéey boo xam ne daf ko jël féetale ko li fa nit ñi ñu bari liñ fa doon wut ak lam fa doon wut ñëpp xàmmee na ko, ndax ñun yàgg nañ fa te defe naa am na loo xam ne xam nañ ko. Bari na kàddu yoo xam ne sëriñ bi wax nag ko, man ma fekke ko dégg ko, sëriñ Sidi Muxtaar wax ko ma fekke ko dégg ko, te moom mii ba fii may wax ak yow déggagu ko, ndax nettaliwu ma ko, te xam naa ne sëñ bi du ko wax mu dégg, waaye bu ma ko nettali woon mën naa naagu daal di toog fa mu toog bañ a tee def dara. Te booba sëñ Sidi Muxtaar sëñ Baara la, sëñ Tuubaa la, du waxee bakkan. Kon sëriñ Basiiru, sëriñ Moustapha mi ngi seere mboolem taalibe yi, mboolem bokk yi ak cant ci sa jëmm ji ak mboolem njabootuk sëñ Cheikh Thioro, ndax yow mi leen jiite kat noo mel na la ñuy mel, noo bëgg ñu mel na it noona la ñu mel. Kon te lii may li sëriñ Moustapha di wax ñu waxal ko ko itam, Yàlla dafa dogal nun noo yow ak moom noo ko bokk dund. Kon boo dundee loo xam ne yaa ko dund ñu di la ko wax la day yomb ci yow. Barki dem damaa wax ne lu néew laay waxati naan dégg naa ci diw ak nangam, dama ne li ma jot a fekke ci yi fi jaar xam ko, bu fu ma fi dem bu ma bëggee wax la ma bëgg a wax mën naa ko wax ca la ma fekke dana doy, du jar may xaabaabal. Beneen bi ci topp mooy wolof dafa wax ne ku yokkul yow yaa wàññi, te sëriñ Cheikh Thioro day bi mu fiy jóge ku ne xam na këram gi fan la ko bàyyi woon, yow fan nga ko yóbbu.
Waxuma lool sax de, waaye li wala li sëñ Bay Jaxate di wax ni bul damoo sa ndey, bul damoo sa baay, yow jëfal ba sa ndey ak sa baay di la damoo. Maanaam mën nañoo wax ne yow da ngaa jëf-jëf jooju, ndax ni nga jëfe jëf jooju nit sañ naa fekk sa baay yem fii nga yokk ko ba àdduna sépp xam ne yokk nga ko, def nga lu la war, def nga loo nga xam ne bu la neexoon doo ko def, ñëpp gërëm la ci, sant la ci. Waaye nag dangaa téye li sëñ Cheikh Thioro bàyyi woon ni nga ko war a téye. Loolu doyul nga ni soxeet dem wut sa pénc, def fa sa daara, def fa sa école, xool way néew ji doole nga amuñu fuñ dëkk, nga may leen ni leen ñëw leen dëkk fii ma dëkk ak yéen, di sàmm lii, di sàmm li nga xam ne yow yaa ko sosol sa bopp. Loolu mooy jëfal ba sa ndey ak sa baay di damoo sa jëf, waaye bul damoo sa jëfi ndey ak sa jëfi baay. Te ñun yaa dafa am wet goo xam ne dañ cee sant Yàlla. Wet guñ sant Yàlla mooy ak ku mën a doon sa baax baax moom fuñ ko gis saa bu waree génn rek dana ko wax ñëpp dégg, ndax ñun da loolu dana yokk rek. Te lii nuy wax nii wóor na nu nun ne dëgg la, noo ko gis fekke ko, kenn nettaliwuñu ko, manes na cee teg baaraam. Yow mii xam nga ko, Yàlla xam na ko, ñu koy dégg xam nañ ko. Te loolu mooy li nga xam ne moo ñu soxal. Nit bu dee sa mbokk bu sa don ton tànk ab jullit la, bu jëfee lu baax def ko wax ko ba wax ko jot da nga koy wax, ndax ñi ci nekkoon xam ne ñu ci lu baax, ñi ci nekkutoon itam xam ne war nañoo nekk ci lu baax lii. Ñi ko doon séen di ko woye deeni keneen la, ñu xam ni kii mi ngi ci lii te lii mu nekk moo gën lañ nekk ñu. Kon ñun doyu ñu seere ci yow, ndax léegi ci bëccëg bi ma ñëw damaa ñëw nuyu la ba pare ne la man sama doom laay seet, nga ne ma yemaleel ñi ci kër gi ñëpp, ñi say rakk lañ, ñi say doom lañ. Man la déedéet, kenn ku ne da ngay téye sab cër, buñ téye ba defar ko ba mu baax, bu cër yëpp dajee nga daal di am lay bëgg. Man la sama doom soxna tuuti laay seet. Loolu lan moo ko gën a rafet? Te loolu da ngaa dundal, ndax dañoo nekk nettali woon naa ko fii daawaati jëkk xaw ma, dañoo nekk dëkk bu ñu wax Kokki, Yàlla dogal ñu nekk fa dëkk yëf ya xaw a naqari lool, ñu randutu ba ñëw Tuubaa ci loo xam du ndigal. Bi nu randutoo ba ñëw nag fekk nu fi sëñ Laat maag ñeneen ñett, sëñ Cheikh Thioro dikk fekk nu ci kër gi, boo mi ngi yore ab set place, Muudu Baara Njaay defe naa moo doon dawal. Mu fekk nu ci kër gi, bi mu nu fekkee ci kër gi mu daal di ni ñii ñum doon si ana sëñ bi, ñun ko sëñ bi daa génn, mu ni ñii ñu ma, ñun ko kii de doomi sëñ Abdou Seck, kii doomi sëñ Laat la ko jox, kii doomi sëñ Laat Cheikh Baar la tudd, li ma lim ba yeggal. Mu ne ana seen bagage, ñu ne ah ñun fi ñu ko kenn indiwu fi bagage. Mu ne ay ci ñëw leen yéeg, ñu daal di yéeg ci wate Masar Jóob lañ yóbbu. Am nan fa 3 at xaw ma 4, sëñ Laat xamut fu nekk. 3 at dikkut ni ko yóbbu naa leen, sëñ Laat laajut fu dem, xamut fu nekk. Biñ ne sëñ Cheikh Thioro la leen fi jële daal, la xam ne boppam ma leen fi jëlee amatu ci soxla. Bokkut ak suñ jamono jii nag nga xam ne kum doon ci noonu bu sa rakk mbaa sa mag nekku fa sax nga yendu ca këram mbaa nga fanaan ci néegam, boo fa xëyee ku fa bopp métti ñu ne mooma. Mag ñi ñoom doxewuñu woon noonu, mag ñi ñoom doxewuñu woon noonu. Te jamono jii nu nekk nii dox boobu moo fi am. Mag ñi mosuñoo ëppalante ci moo xam ci taalibe la, moo xam ci alal la, moo xam ci xam damoo xam-xam wala ci lenn, amul lenn loo xam ne ñoom mas nañ ko ëppalante. Lu mu ci doon lu ne ku ko ëppale buñ teewee da ngay wane ni man maa ko gën a néewle, ku ci gën a kowe buñ teewee da ngay wane ni man maa gën a suufe ci yéen. Noonu moo nekkoon doxinu mag ñi. Kon nag sëriñ bi wax dëgg Yàlla, li ñu xam lépp ci lu rafet, xam ko ci lu baax, buñ toogee fii di ko wax daanaka temps bi yëpp mën nañ koo jël, ndax ñun ñi fi toog ñëpp wóor nañu ni nit ku bëgg lu baax nga. Ndax yonent bi lu mu wax, ki jàng tey jàngale, ki jàng ba noppi di ko jëfe tey jàngale moo gën ci nit ñi. Te yow jàng nga, yaa ngi koy jëfe, yaa ngi jàngale, te sa digganteeg bokk itam dara ci sooxewul nag. Ndax li wàññi bu ne da ngay tàmbale ci sa bopp. Ku ne mën naa wax, waaye man mii lii may seere nii, mboolem lu ma fi joxoñ nit mën na cee teg baaraam. Cër bu sëñ Laat amoon ci kër sëñ Cheikh Thioro gii, man mii am naa ko ci kër gi. Ku sëñ Laat jur am nga ko ci kër gi. Ndax wóor na ma ne lu baax looy def da ngaa peut-être da ngaa tàmbalee ci man ba waaye fa nga jëm du foofu. Lay sa yéene mooy njaboot gi yëpp. Kon sëriñ bi, sëriñ Moustapha nee na mi ngi lay gërëm, mi ngi lay sant, mi ngi lay ñaanal. Ñun ñii itam mboolem njaboot sëñ Baara sax laay wax kasaalik, ndax wax dëgg Yàlla ab jullit nga, nit ku baax nga, ku bëgg sëñ Touba nga, waaye ci biir sëñ Touba googu beral nga ci sëñ Baara bëgg goo xam ne kenn amu ci looy werante. Te itam nag loola dara nekku ci, jàpp sa yëf la.
Bu ku ne jàppee sa yëf defar ko ba mu baax, bu lépp dajee dara du sooxe. Sëñ Sidi Muxtaar daf daan wax ni at réew mi bu fekkoon ne ku ne dañ lay dénk la nga man dara du sooxe. Bu fekkoon ne ku ne lañ la nga man lañ lay dénk dara du sooxe. Te yaakaar naa lii ñu la dénk dara sooxewu ci. Sa njaboot gii itam di njaboot sëñ Cheikh Thioro, mënu nu leen a bañ a gërëm, mënu nu leen a bañ a sant, ndax ay gone lañu nekk ci suñ biir, nuy toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom di dem ak ñëw def lépp. Xëy na li ñuy toog ak ñoom sax yow doo ko toog ak ñoom, waaye duñ dépassé kenn. Te bu ab jaam ab donga toogoon fii nga di ko yónni, balaa donga baa jóg joxe yónneen ba mu jóg def ko. Micro bi sëñ Cheikh Thioro téye, sëñ Amar mais ko da ko doon xëccoog moom léegi nii. Loolu dong firnde la, firnde la. Kon na nga xam ne sa njaboot gii ñi ñu bokkal sëñ Baara naw nañ leen, weg nañ leen ngir seen yar, ngir seeni teg. Te sëñ Amar wax na ko léegi. Loola nag la ko andi ba fi sëñ Cheikh Thioro jóge, ñoom ñëpp ñi ci ëpp ay gone lañ, waaye da ngaa summeeku ànd ak ñoom. Waxuma sax ni nga yóbbu leen ñu jàng, waaye ba bërki démb yaa ngi taal sa wata di jàngi Pire, di jàng gànnaar, di dem ak a ñëw. Da ngaa summeeku ànd ak ñoom di jàng, ba ànd ak ñoom di yar, ànd ak ñoom di jàng bañ xam liñ war a xam. Ñii nga yóbbu leen ca tool yi ñu liggéey, ñii nga ubbi école, ubbi daara, nekk ca ak ñoom di xëye ko gont, kenn gisul leen fenn fudul ci sa ndigal. Loolee nag buñ ko gisee itam mënuñu koo bañ a seere. Kon sëriñ bi ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, di dénk ñëpp ñu sax ci jaamu Yàlla, sax ci liggéey, sax ci booloo nekk benn te wéy ci ndigal. Ndax ñun amuñu ginnaaw bu Yàlla yonent bi wée, Sëriñ Touba la ñu def muy suñu lépp. Kon nag Sëriñ Touba fi mu tegoon tànkam ba am lépp am, képp ko nga xam ne yaa ngi koy sàggane te ne ab taalibe nga, da ngay caaxaan. Ndax wolof day léeb na ko bëgg ci cere jaboot da nga ni yaa nguum. Waaw, ku mënul la sëñ Touba man, mënoo la yonente bi manoon, fañ jaaroon nga jëm faa jaar rek. Gaynde bu munta fàddit mën a xongali bët. Kon ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci jël suñ tànk teg ko ci siraatal mustaqim, te xam ne am na xaw ma dafa naa sëñ Amara ko wax léegi, ku mus dund di nga mus dee. Mbër mi moom ku mën a doon ci àdduna combat bi da nga ko combat, ak ku mën a doon ci àdduna rek, saa bu ñu yenoo nit tey ci suuf ci mbëri àdduna yi ngay xàqtaay ko def sa bisa nga ñëw, daañu la yenu tey ci suuf. Waaw, ki ñu yabal buy ñëw moo la ëpp doole fuuf, moo la mën fuuf, te du la yërëm bu ñëwee. Bu fekkee nga tëdd da lay nemmali, bu fekkee nga taxaw mu ngadd la nga daanu, day riñaan, day mbëkk, day lu nekk lay def. Kon te kooku loo mën a def itam dana ñëw ci yow. Kon nag nañ ko bàyyi xel. Niñ ko bàyyee xel nag mooy jël suñ tànk teg ko fi Sëriñ Tuubaa tegoon tànkam, di ca jéem lu ñu man, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci liggéey, jël suñ tànk teg ko ci siraatal mustaqima, tey wéy ci ndigal, tey wax dëgg nag, surtout jamono ji rek la Yàlla xam doy na bu ma xam ngeen li ma bëgg a wax. Waaw, wax dëgg moom baax na lool, te li ëpp ci nit ñi léegi rek. Waaw, ihim ndarim li ñuy wax ihim ndarim, lépp ci nit ñi ihim ndarim. Boo jox numéro téléphone nit sax dala naan baax na, maa ngi koy jël def nii nangam dara, foofu nga koy mujj a dégg. Ñëpp itam ci ayib yi nit ñi la ñu nekk guddeeg bëccëg. Sëriñ Tuubaa nee na boo amee ayib, sa am ayib googoo war fexe mu dañ, war na laa doy sëkk walis ngay wax ayib bi jàmbur. Su fekkee amoo ayib itam, sa ñàkk ayib googee mu continuer ba addunay tukki, war na laa doy sëkk walis ngay wax ayib bi jàmbur. Te nit day am ayib wala mu ñàkk ko, te nit ñi ñëpp ci ayib bi jàmbur yi rek la ñuy xëyee ko gont, di làqatu, di wax, nekk ci téléphone yi, nekk xañ la li wit di wax lu kenn xamul lu mu doon. Kon nag nañu xam ne réew mi daa war a am jàmm. Ku nekk ci ñun na bëgg réew mi am jàmm. Bu kenn xool sa intérêt bopp, nañ xool intérêt réew mi. Bu ko defee réew mi dana am jàmm. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan ci sëñ Baara ku fi teew sëñ Baara faj saaji. Sëñ Baara nee na ni mu demee ak boromam mooy ndox ak suukar, mënatoo ko xàjjale, boole naan wala boole def na leen noo xam. Kon nag nee na lu neex lu Yàlla def neex na ko, waaye moom it lu mu def neex na Yàlla. Kon Yàlla na jaare ci suñu borom mu neex ko, ku fi jaar mu jéggal la te aajo ji nga indi mu faju, ñu fekk ñëpp. Te sëñ Basiiru mii yàgg fi, yàgg ci kanamu njaboot gi, yàgg ba gën a am ndam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
على